لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المسلمون، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، بتقوى الله حق التقوى. الزموا عروة الإسلام الوثقى، فتقوى الله خير زادكم وعدتكم، خير زادكم وعدتكم ووسيلتكم إلى ربكم. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, di ko dimbandikoo, di ñaan ci moom mu musal ñu ci seytaane ak suñuy mbon mboni jëf, di ñaan mu julli ci suñu yonent, gërëm ay saxaabaam yu àndoon ak ñoom, ak képp koo xam ne ñëw na ci seen ginnaaw, jaar ci seen jaaruwaay. Ginnaaw loolu, mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ragal Yàlla subhanahu wa taala, dëgg dëgg ragal, ndax ragal Yàlla moom mooy ngën di yóbbal bi jaam bi du yóbbaale ginnaaw dund àdduna gi. Mbokk yi, na ngeen jàpp ci biir ci buumu lislaam bu dëgër wi. Mbokk yi, na ngeen xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa defal bépp xeet ab bis boo xamee ne bisu feet la ci ñoom, muy dellu si ci ñoom at wu Yàlla sàkk. Bis boobu day nekk bis boo xamee ne day feeñal seen pas-pas, day feeñal seen jikko, day feeñal seen dégginu dund gi nga xam ne moom la ñuy dund fii. Am na ay feet yoo xamee ne ay nit ñoo koy xalaat di ko teg, waaye xeetu lislaam boo gis, waaye feetu lislaam yépp feet la yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko tànnal, moo ñu ko yoonalal. Borom baa ngi wax ci Alquranul Karim: "Li kulli ummatin ja'alna mansakan li yazkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al an'am." Lii di julli Tabaski, lii du feetu Korite, ay feet la yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko yoonal xeetu lislaam. Jëlee nañ ci Anas radiyallahu anhu, muy nettali jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne, mu ne bi ñu ñëwee Medina, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekk waa Madina ñuy foo ci ñaari bis, di ci bég, di ci kontaan. Yonent bi laaj leen: "Waaw, ñaari bis yi mooy yan bis?" Ñu tontu ko, ñu ne ko: "Ñaari bis yi day dañoo tàmm woon di ci foo ak di ci kontaan lu jiitu lislaam bi ñëw." Yonent ne leen: "Na ngeen xam ne bis ni ko tey Yàlla wuutal leen ñaari bis yooyu yeneen ñaari bis yu ko gën, mooy bisu Tabaski ak bisu Kori." Mbokk yi, bisu Tabaski, Yàlla subhanahu wa taala tànn na ko, def ko muy fukkeeli bis ci weeru Tabaski, ginnaaw taxawaayu Arafat bi nga xamee ne mooy ponk bi gën a màgg ci ponk lislaam. Yàlla subhanahu wa taala, mbokk yi, yoonalal nañu ci bisu iid gi ay jëf yu màgg, ay jëf yu sell yoo xam ne jullit ñi dañ koy def ngir jege ci seen boroom. Yàlla mi ngi tudde seen bisu tey bi yawmul hajjil akbar, ndax bisu aj Màkk yu baree bari, wala li ëpp ci aj Màkka, mi ngi amee ci bisu màgg bi di bisu fukkeel bi ci weeru Tabaski. Képp koo xamee ne Yàlla yombalu ko mu dem aj Màkka, Yàlla yombalal na ko mu mën a daje ci béréb yu mel nii julli. Képp koo xamee ne Yàlla mayu ko mu dem Màkka, Yàlla yombalal na ko mu woor bisu Arafat, Yàlla faral ko ci bàkkaar yi ñaari at. La nga xamee ne moom la waa Màkka di rendi ci ay gàtt, loolu ñun ñi nga xamee ne demuñu Màkka, Yàlla yombalal nañu ñu nit ñu mën a rendi ay gàtt ci suñuy kër. Kon buntu yiiw ak buntu jëf lu baax dafa baree bare, Yàlla subhanahu wa taala yombal na ko it. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Ayyuha almuslimun, mbokk yi, lii di feet day, feetu Tabaski wala Kori, mandarga bu màgg la ci mandargay lislaam. Lii nga xamee ne mooy feet ci lislaam dafa ëmb ay maana ak i jubluwaay yu màgg. Bokk na ci jubluwaay yu màgg yooyu ba ca gën a am solo mooy ne feet dafa ñëw ngir ñu wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gi ñu koy jaamu. Ndax wéetal Yàlla moom mooy cosaanu diin gu nga xamee ne bépp bànqaasu sharia mi ngi aju ci wéetal Yàlla, mi ngi aju ci tawxiid. Mbokk yi, dëggal kàddub laa ilaha illa Allah bi nga xamee ne moom la aaya bii di ëmb, te mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Nga xam ne dañ koy jàng ci julli gu ne, dëggal baatu tawxiid, dund ko ak jëfee ko. Loolu day mooy mbir mu màgg mi nga xamee ne moom mooy waralal nit ki ëllëg mu am aljanna Yàlla. Waaye sàggane tawxiid, dummóoyu tawxiid, loolu day tax bépp jëf goo jëf, Yàlla subhanahu wa taala koy delloo, du ko nangu. Te loolu dina la waral ëllëg nga tàbbi ci mbugalum Borom bi sax fa ba abadan, wal iyaazu billah. Mbokk yi, lii di tawxiid ak wéetal Yàlla, xaqu Yàlla la ci kaw ñun jaam yi. Jaayante la boo xamee ne Yàlla jaayante ko ak bani Aadama bis bi mu leen génnee ci ginnaaw seen baay Aadama, daan na leen: "Alastu bi rabbikum? Qaalu bala." Bis boobu la Yàlla jaayante ak ñun ne bu ñu ñëwee ci àdduna gi, daañu ko jaamu, daañu ko wéetal. Yonent bi wax na ci xadis: "Xaqullahi ala al ibad", xaqu Yàlla ci jaam yi mooy ñu jaamu ko, bañ koo bokkaale ak leneen. Waaye xaqu jaam yi ci kaw Yàlla mooy mu bañ leen a mbugal bu fekkee taxawee nañu xaqu googu. Ñaareelu jubluwaayu iid bokk na ci mooy ñu fexee dëggal, ñu fexee dund li nga xamee ne mooy shahadatu anna Muhammadan rasulullah, ñu fexee dund li nga xamee ne mooy seedeen Muhammad jaamu Yàlla la, yonente bi Yàlla la. Loolu lu muy tekki mooy jullit bi dafa war a gëm ne Muhammad, Yàlla subhanahu wa taala moo ko tànn, moo ko yónni, mu topp ko ci lépp loo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane na ko ci kéemtalaay kàttanam. Lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere, nga sori ko, bàyyi ko, nga dëggal lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu wér na ci moom la jóge, nga bañ a jaamoo Yàlla lu dul ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, nga bëgg ko, bëgg ko wér, te nga wekk ko, jox ko cër bu mag. Borom baa ngi wax ci Alquran: "Qul atiu Allah wa atiu rasul", topp leen Yàlla, ngeen topp yonent bi. "Fa in tawallaw fa innama alayhi ma xummil wa alaykum ma xummiltum." Bu ñu dummóoyoo, loolu yow engagé wu la, yow la la Yàlla wekk, loolu la ñoom it la ñu jëfee, ñooy féetewoo la ñu jëf. Waaye Borom bi daf ci teg mu ne: "Wa in tutiuhu tahtadu", bu ngeen toppee yonent bi da ngeen jub. "Wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin." Mbokk yi, bokk na ci jubluwaayu iid mooy jullit ñi génn ñoom daal di def mbooloo, daal di teew ngir julli bis bu màgg bi. Bokk na ci jubluwaay yi mooy ne dañuy dajaloo ci benn béréb ngir taataan barke ñaanu bis gi, ngir taataan yiw bi nga xamee ne mooy wàcc ci kaw seen mbooloo bu barkeel bi. Waaye bokk na ci jubluwaayu iid mooy ne dañuy dajaloo fii ci suufu keppaari yërmande Yàlla bi nga xam ne mooy yiir aju jullikat, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Bokk na ci jubluwaayu bis bi mooy dañuy génn fés feeñ ci suñu kanamu Borom, feeñal ci moom suñu ñàkk, feeñal ci moom suñu aajowoo. Ummu Atiya radiyallahu anha nee na yonent bi sant nañ nañu génnee ñëpp, nañu génnee jigéen ñi, ñu ndaw ñeek ñu màgg ñi, ñi nga xamee ne mën nañoo julli ak ñu am ngànt. Nee na yonent bi sant nañ nañu génne ñoom ñëpp ngir ñu taataan barke bis bi, ngir ñu taataan ñaanu jullit ñi ci bis bi. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokk yi, ne bokk na ci jubluwaayu julli iid ak njëriñam yu màgg yi mooy ne occasion la pour jullit ñi jokkalante ci seen diggante, occasion la pour jullit ñi ziyaarante ci seen biir, occasion la pour jullit ñi kenn ku nekk jéggalu moroomam, bépp ñagas-ñagas bi am seen diggante ñu daal di koy dummóoyu bàyyi ko. Lépp loo xam ne it mbeñeel la wala ak soxor la wala ak kañaane la, ñu góorgóorlu dummóoyu ko ci bisu màgg boobu te fas yéene bañ cee delluwaat. Mbokk yi, lislaam bu fekkee am na kattan dajale mbooloo mu màgg ci bisu iid ci benn béréb, ñu mbooloondoo di jaam seen Borom, loolu day wane ni lislaam am na kattan ci boole jullit ñi it ci benn, ci loo xamee ne moom mooy dëgg. Ndax jullit ñi mënuñoo booloo lu dul bu fekkee dañoo jàpp ci dëgg, ndaxte dëgg benn rek la. Waaye fii ak jullit ñi ñu ngi topp seen bànneex, du ñu deñ di teqalikoo, ndax bànneex dafa bari, kenn ku nekk da ngaa yor sa bànneex. Moo tax Borom subhanahu wa taala di wax ne kenn ku nekk day kontaan ci li mu yore ba tax du bàyyi fekk si morom. Waaye bu fekkee ñu ñëpp dañoo jàpp ci dëgg, loolu da ngay gis ne ngir ñu ànd nekk benn day nekk lu yomb yomb. Mbokk yi, li nga xam ne mooy yërëmante, mooy dimbalante, mooy am ñeewante ci suñu diggante, loolu melokaanu way gëm Yàlla yi la. Yonent bi wax na ci xadis ne masalul muminin, misaalu jullit ñi ci seen bëggante, seen yërëmante, am ñeewante bi ñuy am ci seen diggante, daa mel ni benn jëmm la koo xam ne bu benn cër feebaree, yeneen yaram bi yëpp day àndandoo daal di feebar. Mbokk yi, ñëw na ci xadis yonent bi ne laysa minna man lam yarham saghir, am bokkul ci ñun koo xamee ne du yërëm suñuy ndaw, waaye bokkul ci ñun koo xam ne tamit du wekk suñuy mag. Yonent bi dañ wax ci xadis: innama tunsaruuna wa tuzraquuna bi duafaikum. Yàlla mi ngi leen di dimbali, Yàlla mi ngi leen di wërsëgal kem li ngeen di taxaw yéen it di dimbali néew ji doole ji nekk ci seen biir. Mbokk yi, bëggante ci diggante jullit ñi, yërëmante ci seen biir, Loolu jubluwaay la bu lislaam jox solo lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: laa tadxulul janna, du ngeen dugg aljanna, xatta tu'minu, ba ngeen gëm, wala tu'minu xatta taxaabu, du ngeen gëm tànk bëggante wu leen. Yonent bi ne du ngeen ñëw ma tegtal leen loo xamee ne bu ngeen ko defee di ngeen bëggante. Mu ne: afshu salaama baynakum, na ngeen wasaare nuyób lislaam ci seen diggante. Mbokk, na nga góorgóorlu jihaad sa bakkan ba sa dënn nekk dënn gu mucc ñeel jullit ñi. Doo ci dental ak jullit lu bon, doo ci dental ak jullit kañaan, doo ci dental ak jullit maanaam lépp loo xamee ne rek lu ñaaw la. Loolu boo ko defee day, da ngay gis ne da ngay am dund àdduna gu neex, da ngay gis ne da ngay am féexu yaram, te Borom bi subhanahu wa taala dina la gërëm ëllëg boo tase ak moom. Mbokk jullit ñi, fu mu toll nii, yéen a ngi ci ndono seen baay Ibrahim, yéen a ngi dund seen diina yonentu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te mooy bisu tabaski bi. Da ngeen xam ne bis bi daf leen di lënkale ak ñaari yonent yu gën a màgg ci yonent yi, mooy Ibrahim alayhi salaam ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jamono joo xamee ne Yàlla digal na leen ngeen rendi seeni gàtt, digal na leen ngeen jaamu ko ci ay xeetu jaamu Yàlla yu bari, yooyu yëpp daf ñuy delloowaat ci ñuy fàttaliku suñu baay Ibrahim ak di dund diine suñu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax benn saxaaba dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: yaa rasulallah, mu ne waaw, mu ne qaala ashaabu rasulillah, mu ne yonent, mu ne saxaaba yi dañoo laaj yonent bi: maa haadihi al adaahi ya rasulallah? Waaw, gàtt yi ñuy rey, yonent bi, ana lan lay tekki? Yonent bi ne leen: sunnatu abikum Ibrahim, lii de seen sunna baay Ibrahim la. Qaalu, saxaaba yi ne ko: fa maa lana fiha ya rasulallah? Lan la ñuy am ci gàtt yi ñuy rendi? Yonent bi tontu na leen: bi kulli sha'ratin xasana, bépp karaw ci xar bi, loolu yiw la pour yéen, loolu tiyaaba la pour yéen. Ndax Ibrahim, lu ko waral mooy Yàlla subhanahu wa taala da koo natt woon, sant ko ne na rendi doomam Ismail ngir jaamoo ko Yàlla. Ibrahim, bi ko Yàlla sante sant googu, dengi dengiwul benn yoon, dafa daldi nangu li ko Yàlla sant. Doomam gi it dengi dengiwul benn yoon, dafa daldi jébbalul Yàlla ànd ak muñ. Bi Ibrahima jébbaloo Yàlla, tër doomam gi fas yéene koo rendi, Yàlla xam ci moom ab dëggu, Yàlla xam ci ne dëgg-dëgg mbëggeel bi nga xamee ne moom la doon natt ci xolu Ibrahim, ndax Yàlla rek la bëgg wala dafa bëgg Yàlla boole kook leneen. Bi ko Yàlla nattoo ba mu fas yéene rendi doomam gi mu bëggoon ci àdduna, Yàlla feeñal xam-xamu ne ndekete Ibrahim bëgg bi mu bëgg Yàlla jaxasoo ak beneen bëggeel. Yàlla subhanahu wa taala ci la wàcce ab xuy wu rëy, daal di fidya li nga xam ne moom mooy Ismail alayhi salaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii ngeen di def ci bisu tabaski de ak lii ajkatu Màkka yi def ca Màkka, loolu fàttaliku la li nga xamee ne mooy jëf ju màgg ji Ibrahima defoon bi ko Yàlla sant ngir mu rendi doomam. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, as-salaat, as-salaat. Mbokk yi, lii la yonent bi waxoon bi muy génn àdduna: as-salaat, as-salaat. Góorgóorlu leen ci bàyyi xel julli, fa innaha imaadul islam. Julli mooy ponk lislaam bi gën a màgg. Julli mooy keno lislaam. Julli moo leen di dimbali ci ngeen mën a bàyyi li Yàlla tere. Julli moo leen di dimbali ci ngeen mën a sori lépp lu ñaaw ak lépp loo xam ne bàkkaar la. Julli mooy kóolute bu dox ci diggante jaam bi ak boroomam. Al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaa, fa man tarakaha faqad kafar. Képp koo xamee ne bàyyi na xel ci julli, fonk ko, kooku de daa mel ni sàmb na diinam yëpp. Waaye képp ku sànk julli, kooku daa mel ni sànk na diinam yëpp. Mbokk yi, mooy li nga xamee ne julli moom la Yàlla njëkkay laajte ci jëf yi yowmal qiyaama. Bu fekkee Yàlla nangu na ko, day nangu mbooleem jëf yi ci des. Waaye bu fekkee Yàlla delloo na julli, nangu ko, day delloo mbooleem julli jaam gi. Mbokk yi, ñi Yàlla wërsëgal ci yéen alal, nañu góorgóorlu génne asaka seen alal ci seen teeyu bakkan, te ñu xamee ne loolu day laabal seen bakkan ci nay ak ci bëgg dajale alal. Loolu it dafay aar seen alal ba du yàqu. Loolu it ak rafetal la boo xamee ne ñu ngi koy def jëmale ko ci way ñàkk ñi. Wa kazalika, loolu def ko day andi tiyaaba Yàlla bu màgg, màgg, màgg. Mbokk yi, bàyyi leen xel ci wayjur yi. Na ngeen rafetal jëmee ci seeni wayjur. Na ngeen góorgóorlu ci jokk buumu mbokkoo. Na ngeen góorgóorlu ci rafetal ci jirim yi. Li nga xamee ne mooy teral ay wayjur, li nga xamee ne mooy jokk buumu mbokkoo, li nga xamee ne mooy dimbali ay jirim, yërëm leen, loolee day ku ci taxaw, Yàlla dina la gaawalal sa payoor fii ci àdduna, booleeg la mu lay dencal ëllëg yowmal qiyaama. Mbokk yi, na ngeen góorgóorlu fonk sàmbonte ak àqu dëkkandoo. Lislaam jox na ko yitte lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yuminu man laa yamanu jaarahu bawaa'iquhu. Kenn ci yéen du gëm gëm gu mat Lu dul ne dafay muccal dëkkandoom ci ay lorom. Mbokk yi, na ngeen góorgóorlu ci taxaw di digle lu baax, ci taxaw di tere lu bon. Ñaar yooyu ñooy kiiraayu lislaam, ñaar yooyu ñooy aar diine lislaam, ñaar yooyu ñooy tax ñu mën a mucc ci mbugalub Yàlla bu wàccee. Ndax bu fekkee société ñëpp dañoo téye seen làmmiñ, dañoo téye seen bopp, du ñu diglante lu baax, du ñu terewante lu bon, lu bon di tasaaroo ci société bi, loolu day tax bu mbugal wàccee Yàlla du bàyyi kenn. Waaye fii ak am na ñuy taxaw góorgóorlu di santaane lu baax, di tere lu bon, loolu dina tax Yàlla subhanahu wa taala mu musal ñu ci mbugal goo xam ne bu ñëwee day matale. Mbokk yi, na ngeen góorgóorlu sàmm li nga xamee ne mooy tawxiid, ngeen wattandiku lépp loo xam ne bokkaale la ak Yàlla, lu mel ni ki di ñaan ay nit ñu baax ñu tëdd faatu nga di leen ñaan seen soxla. Loolu, mbokk yi, nañ ko wattandiku, bokkaale Yàlla la. Di sàkku ci ñoom wallu, di sàkku ci ñoom ñu teggil ñu suñuy tiis ak suñuy jafe-jafe, yooyee di ko sàkku ci ku dul Yàlla, bokkaale Yàlla la. Di sàkku ci ñoom ñu ñuy andil njariñ wala ñu ñuy dàqal lor, loolu ku ko sàkku ci keneen ku dul Yàlla, yaa ngi bokkaale ak Yàlla. Wala di rendil wala di nasiral keneen ku dul Yàlla, yooyu ay xeetu bokkaale la. Wala di sàkku musluwaay ci keneen ku dul Yàlla, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne day màbb suñu tawxiid, nañ ko wattandiku. Borom bi wax na ci Alquran al Karim: "Wa anna al masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada." Mu dellu wax: "Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bih." Yàlla du jéggal mukk kuy bokkaale ak moom. "Wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha." Waaye lépp lu dul bokkaale, Yàlla subhanahu wa taala dina ko jéggal jaam yi. Mbokk yi, na ngeen wattandiku, Yàlla nañ Yàlla musal, musal leen, lépp loo xamee ne jëfu qawmu Luut la, maanaam li ñuy tuddee ngóor jigéen. Loolu lu bon la, moo gën a yées sax njaaloo. Wa kazalika nañu wattandiku li nga xam ne mooy azina. Alquran tere na ko, Yàlla tere na, te mooy tëdd ak koo xam ne du sa soxna. Yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëbb na koo xam ne da koo def. Mbokk yi, nañu góorgóorlu ci wattandiku riba, ci ko jëflante ak ci di ko lekk, ndax riba dafay màbbu barkay fàgguteef. Wa kazalika day xëcc morom merum Yàlla subhanahu wa taala. Ñëw na ci xadis an il Bara ibn Azib radiallahu anhu marfuan, mu ne: "Arriba 72 baaban." Riba 70 bunt ak ñaar la. Ne 70 bunt ak ñaar la. Nee na ba ca gën a néew, mi ngi mel ni nit koo xam ne day sëy ak waajuram bu jigéen. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Kon bàkkaar lu mag la, ak lu mu tas tas, nañu moytandiku, xam ne bàkkaaram nii la toll ci lislaam. Mbokk yi, nañu góorgóorlu wattandiku lekk alal boo xamee ne alalu jullit ñi la ak alalu néew ju doole ci lu dul dëgg. Nañu góorgóorlu wattandiku lépp loo xamee ne rishwa la, te mooy ger, maanaam di lekk alal ci loo xamee ne maanaam l'islam daf koo tere. Ger moom la ñuy wax corruption. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko koy def ak kam koy defal ak kay dox ci diggante bi. Wa kazalika nañu wattandiku seede gu dul dëgg, te mooy faux témoignage, nañ ko wattandiku, ndax loolu day tax dëgg muuru, day dooleel neen ci kaw dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na képp koo xamee ne day def corruption wala mu du ci yëngatu wala kuy dox ci seen diggante. Yonent bi sallallahu alayhi Yàlla mi ngi dendale faux témoignage. Wa kazalika Yàlla subhanahu wa taala mi ngi dendale rishwa, mooy corruption. Yàlla nga ko dendale ak bokkaale Yàlla, ngir wane ne yooyu ay bàkkaar yu mag a mag. Mbokk yi, nañu wattandiku lépp loo xamee ne naan luy yóbbu xel la, te mooy sàngara, nga xam ne tasaaroon na lool ci jamono ju nekk nii. Loolee nañ ko wattandiku, te xamee ne lislaam xaraamal na ko, xaraam bi gën a tar. Lépp mooy façon xeetu sàngara bu ne, lépp luy yóbbu xel rek, lislaam daf koo xaraamal. Nañu wattandiku sax jëfandikoo póon, baaxul ci diine, baaxul ci wér-gu-yaram. Waxuma la doro, képp koo xam ne wax nga ci ginnaawam lu ñaaw, ëllëg yawmal qiyaama daañu jël ci say yiw jox ko ko, daañu jël ci say jëf yu baax jox ko ko, ngir loolu nga xamee ne defal nga ko ci àdduna te moom yëgu ko woon, waaye Yàlla subhanahu wa taala yëgoon na ko. Ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Laa yadxulul jannata qattaat." Képp koo xamee ne mi ngi dox di yàq ay diggante, kooku du dugg aljanna ëllëg. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokk yi, Borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy sant ñu góorgóorlu ngoy ci diine lislaam, ngoy ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngoy ci li fi Yonent bi bàyyi woon, bay na gestu leneen lu dul loolu, ndax loolu mooy li ñuy yóbbu ci Borom subhanahu wa taala, loolu mooy li Yàlla di gërëm. Ak yoon yi lu ñu bari bari, lu ñu wuute wuute, lu ñu rafet rafet, yoon ba Yàlla wàccee ci Muhammad alayhi salaatu wa salaam, Jamono jamono, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. L'islam boobu Yàlla mu ngi ñuy sonj ne nañ ci téye, ñu bañ a gestu leneen. Wa anna haza sirati mustaqiman, lii mooy sama yoon wu jub bi, fattabi'uhu, na ngeen ko topp, wala tattabi'u subul, bu leen topp ñenn yi ak yoon yu sew sewaan yi. Déedéet, topp leen yoon wu yaatu wu leer wi fi Muhammad alayhi salaatu wasalaam bàyyi. Nee na bu ngeen bàyyee yoon wu leer wi, fa tafarraqa bikum an sabilihi, loolu dina leen yóbbu ci yeneen yoon yu wuuteeg yoon bu siraatul mustaqim bi, te loolu kon daf leen di tàbbil ci mbugalu Borom subhanahu wa taala. Ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ne sama xeet daañu tàqaliko ci 70 pàcc ak ñett, mu ne benn rek moo ciy tàbbi aljanna. Bi ñu ko laajee ani ban kuréel mooy tàbbi aljanna ci pàcc pàcc yu bëri yooyu, mu ne allazina ala ma ana alayhi al yawm wa ashaabi, mooy ñi jàpp ci li ma nekk tey man ak samay saxaaba. Mbokk yi, tey yoon boobu dafa leer, mi ngi fi, Yàlla sàmm na ko, du mës a réer mukk fii ba yowmal qiyaama di taxaw. Zalikum wasaakum bihi laallakum tattaqun. Lii la leen seen borom dénk, ngeen ci mooy góorgóor ci loolu, dina leen ànd ragal Yàlla. Mbokk jullit yi, borom kër bu rendee benn gàtt, loolu dina ko doy ak waa këram. Na ngeen xamee ne la nga xamee ne mooy mot tabaski it, mooy ab kuy goo xamee ne lu gàtt gàtt am na 6 weer. Bu fekkee béy la, il faut mu am at bu mat sëkk. Li ñuy gën a namm nag mooy gàtt boo xamee ne duuf na te ànd na ak wér. Loolu la ñu gën a sopp ci tabaski. Waaye boo xamee ne dafa feebar ba feebaram fes, loolu duñ ko mën a tabaski. Lu gumba wala mu patt ci gàtt, kenn du ko mën a tabaski. Lu ràgg ba wow ba amul suuf, loolu kenn du ko mën a tabaski. Lu lafañ ba doxin wi soppeeku, loolu it kenn du ko mën a tabaski. Wa kadalika loo xamee ne nopp bi lu ci ëpp dafa dagg, wala béjjën lu ci ëpp dafa damm, loolu it du mën a nekk tabaski. Amma xar bu ñu tàpp, loolu dagan na nit ki jullee ko. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim, wa nafa'ana Allah bi hadyi sayyidil mursalin wa bi qawlihi alqawim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma rabba Jibril wa Mikail, فاطر السماوات والأرض، تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراطك المستقيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم تقبل منا صلاتنا ودعاءنا وأضحيتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ربنا إنا نسألك في مقامنا هذا أن لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لنا فيها صلاح إلا أعنتنا ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم لي ولكم.